والكل منهم سجوان يبقي لقاء يسرى لحب ماء الأمم. وقاتلوا من قد هم شفيع السفا هدى الغبار السدى بين جبال وكمين. ثم من السماء خيل وجند عظما إلى رئيس الكرماء بذنب خير وكمين. أمده رب الأنام بجند أملاك عزام لعدد النار لهام أتوا ذوي التعظم.
Bisimilah. Waaw, ñu ngi ñaan ñëpp nag ñu àgg suuf, ndax ñi nekk ci ginnaaw dina doon tawféex ci ñoom, waaye kilifa yi nga xam ne tamit may nañ ñu ñun du toog ak ñoom, teggi ni jataay bi dina gën a yokku. Kon ñu ngi ñaan kenn ku ne fi nga toog, fi nga ne nga toog ànd ak dal, ñu jublu ci liggéey bi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Cheikh Mamadul Muntaxa Mbàkke, noo ngi lay nuyu nuyoo bi gën a tedd, di la ziyaare yaag sa bokk yu tedd yii nga xam ne ñooy njabootu Sëñ Tuubaa, ñëw ànd ak yow ci lépp. Ci turu waa Hizbut Tarqiyyah biir réew mi ak bitim réew, waaye ci turu taalibe yépp, ndax bis bi ñépp a ko bokk. Ñoo ngi fas yéene yeesalaat sunu njébbal ak sunu jaayante, feddali sunu laxasaay sunu digganteeg Serigne Touba, jëla ko seereel Mbàkke. Sunu jéego yii jëfe ndigal rek moo ko waral, mooy sa woote bu màgg bi nga woote, liggéey bi nga xam ne moo jëm ci jumaa ji, yeesalaat ko. Ñu dikkoon indi sunu addiya ne la noo ngi demaat dikkaat. Kon dikkaat nañu, waaye incha allah dañ koy ànd ak yow sunu kem kattan. Li ñuy jiital nag ci kàddu yi mooy ak cant. Dañuy sant Yàlla sunu boroom mi nu boole ak yow, ngay sunu tawféex ci Sëñ Tuubaa. Cant googu nag, ba Hizbut Tarqiyyah sosoo ba bisub tey mët na 50 at. Waaye Mbàkke, suñ ko jéemoon leeral sa taxawaay ci sunu biir ak fi nga ñu féete, lott nañ ci. Xanaa dañuy jël béyit boo xam ne Serigne Touba moo ko wax, tënkee ko sa taxawaay suñu diggante. Waltu bashir biyal yataama dawaaman an siihim bii abaahum kulla hiini. Musul am senn saa soo xam ne yëg nañu wéetaay wala ak tumuranke wala ñu doon ay jirim ci biir toolu liggéeyal Sëñ Tuubaa. Te loolu sa taxawaay, sa ndimbal dara féetewu ko ci kaw ci njëlbeen ba ci bisub tey. Sa wayjur yee ba lii sosoo ci seeni loxo ci nga ko ànd ak ñun ba bisub tey. Fii jamono tollu tey ci lëndëm ak gàllankoor yi ak pakk yi, teewul jàngal nga nu, yar nga nu, niital nga ñu ba mu leer nañ, ba fu ñu teg sunu tànk jaaxleetuñ ci, réeruñu, làmbatuwuñu, jaaxlewuñu, tiituñu itam. Sëñ Tuubaa rek lañ dëgmal, duñu taxaw, duñu geesu. Jërëjëf Mbakke. Sa taxawaay nag sa digganteeg ñun dafa mel nii ma tënkaat ko rek ci waxi Sëriñ Tuubaa bi ka saaltu maliki kawniya nuura saliki wa zanjizaabi naasiki bi man jalaawal mubhami. Woote bi nga woote jëm ci jumaa ji moo nu tax a jóg tey ngir indi suñu ñaareelu xaaju liggéey ni ma ko waxee léegi. Xeeb nañ ko lool nag Mbakke. Li ko waral mooy Sëñ Tuubaa kenn mënut a jot ak xam. Xanaa rek ñu barkeelu kon ci waxi Cheikh Moustapha al Karim, sa waajur wu tedd wa, Ba mu joxee addiya Sëriñ Tuubaa mu tolloog 1000 dërëm, da cay boole ay kaddu yoo xam ne xeeb jëf ji ak sax ci taalibe moo tax mu waxee noonu. Wa jaaltu fi yadil xaamili maa fi suratil qadri xaamidan wa shakiran. 1000 dërëm yooyee sëñ Mouhamadou Moustapha joxoon sëñ Tuubaa, teg ci kàddu yu sell yooyee, barkeel na, barkeel na ba tey jii doon junniy million ci suñu jataay bi. Junniy million yi mat na sëkk, waaye xeeb nañu ko ndax xam nañ ne Serigne Touba kenn mënta jot ak xam. Sunu lépp lu ñu dajalee noo ngi ko booleeg waxi suñu borom ji muy wax ne wallazina yu'tuuna maa aataw wa qulubuhum wajilatun annahum ilaa rabbihim raaji'uun. Mooy taxawaay bi Mbàkke, kenn sañu te gis sa bopp, lépp sëriñ bee. Liggéey bi nag Mbàkke, mënuma laa ñàkk a seereel ne waa Hizbut Tarqiyyah seen wu doxin, doxinu yu saarixoona fil xayraati rek la woon. Ñu ngi doon jongante di xëccoo jëf ju baax, waaye te sellal ko, jëmmi Yàlla rek a tax. Kenn nanguwul sa moroom raw la, ndax ñun sasuñu kenn, neewuñu kenn faw di nga joxe lii. Ñi xamut ñoo koy wax, waaye yu saarixoona fil xayraat moo tax kenn ku ne daal di xam ne lu baax doon nangu ko la ci jiitu. Ah, jumaa ji nag dafa jar ñu soññante ci bu baax ba nit ñi xam taarixu liggéeyu jumaa ji, li ko melal nii ak fi ko mag ñi yeggale woon. Moo tax mosuñoo maslaa ci sunu biir ci soññante. Àggoon nañ ci di fàttali li nga xam ne sëñ Mbay Jaxate wax na ko, naan li dee si def ci jumaa ji jar na xëy ne rajax sa bopp toj, nga jël yóor geeg si moom jaxase di ko def ci liggéey bi. Soññe boobu nag li muy wane rek mooy bu ñu terewul woon tuur deret, liggéey ci jumaa ji jar na ko. Waaye nag ginnaaw tuur deret amul, ñaq rek a am, nañu jaral. Kon moo tax ñu indi la lii Mbàkke. Ah, bu ñu yemoon it ci li ñu Sëriñ Tuubaa fàggul ci jumaa ji, nañu yem rek ci Matlabul Fawzayni. Njëggal la ñu fàggul, njëggal. Ku am njëgam, wax fir li man banaw binaa rafiya, wax fir li man amarahum bii jamia, wali jamii man ahanahum ala binaayi hallazi bi fadlika tala. Jéggal la sa bakkaar yu jëkk ak sa bakkaar yu mujj. Sëriñ Tuubaa fàggul ñu ko. Kat mu am njëgam, kenn amu ko. Kon bu ñu soññee ci liggéey jumaa ji, sëriñ bi woote ba ñëpp ñëw, mu ne sant rek laa leen ameel. Kii day as gor rek, waaye fal yu xas maalam yu xal, nañ xam lu ñu waxul, nañ ànd ak moom ba mu ne lépp mat na. Fekk waxu ko, ñun Hizbut Tarqiyyah du ñu taxaw. Mbàkke nag am na yalwaan goo xam ne dama ko bëgg yalwaanal mbooloo mi. Sañu maa yem sax ci waa Hizbut Tarqiyyah, waaye dinaa tàmbalee ci ñoom. Ndax ñemewuñoo sax yëgle ci rajo yi naan ku bëgg a joxe dara joxeel ci numéro sàngam, ñemewuñu ko. Ndax jàpp nañ ne ñun ay dongo lañ yoo xamante ne suñu biir ñu ngi déggante, ñu ngi gisante, doy na ci. Waaye teewul murit yi, kilifa yi, ñu bëri dañuy jóg fa ñu ne fekk si ñu ba ci fii. Am na ñoo xam ne ñu jox seen addiya naan ñu defal leen ñu ko ci. Kon loolu li ko waral mooy kaddu ya nga waxoon ne Hizbut Tarqiyyah ñooy armée Serigne Touba, ñooy soldaaru yoon wi. Sa bokki bopp yi nangu nañ ko, ànd nañ ceeg yow, taalibe yëpp ànd nañ ci, moo tax ñëpp ñëw ànd ak ñun liggéey bi. War nañ la ko seereel Mbàkke. Jëf ji kenn ci waa Hizbut Tarqiyyah ñemewut a damu, ndax murit yëpp dañ ko def seen jëf. Waaye nag woowuñu kenn ne la dañ lay sas, woowuñu kenn la kaay jox ñu, ndax ñemewuñu ko. Leneen li ma ciy dolli mooy damay sàkkul waa Hizbut Tarqiyyah loo xam ne yaa ñu ko jàngal. Dañoo dikkoon di siyaare Cheikh Sidil Mokhtar, yaa ñu fa jëkk, ndax danga ñoo yàgg wax nañu ci yéen laa bokk. Ba nga koy wax 50 at yi mat na, ci yéen laa bokk. Nga dikk ci sëñ Sidi Mokhtar ne ko ñii dama leen di yalwaanal ndimbal, te boo leen ko nangulee rek dinañ ko am. Mu ne nangul naa leen ko, yaa ñu ko fàgguloon. Tey ji caabi yooyu yëpp mi ngi ci sa loxo Mbàkke. Moo tax muy ñëwaat ne damay yalwaanaat Mbàkke ba tey ci turu waa Hizbut Tarqiyyah. Ñi ngi ma booleel neex nañoo liggéeyandoo lool, ndax kenn ku ci ne yaa ngi dox doxinu tanaazaul mawta maha. Jigéen liggéey bi jaral na la lu ne, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, te feeñal nañ ko ci wàccaay wi. Li ma leen di sàkkul, di ko sàkkul sama bopp, waaye di ko sàkkul taalibe murit yëpp, xaj na ci biir li la sëñ Tuubaa séddee. Sëñ Abdou Lahad Mbàkke mu baax ba, sa baay, sa wayjur wu tedd wi, Dafa waxoon ne Sëñ Tuubaa nee na def ko ni saxaaba yi defoon yonent bi mooy li jafe, waaye ku ko def ni saxaaba yi defoon yonent bi, mu defal la li yonent bi defaloon saxaaba yi. Kon nag ñun sañ nañoo wax ne tey dañoo bëgg lu saxaaba yi amoon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, lu mag gi àndoon ak Sëñ Tuubaa amoon. Yow waxoon nga ñu ne ñu bu ñu jombale dara suñu bopp ci lu baax. Kon yëkkati nga yitte, da ngaa yor caabi yi, ubbil Mbàkke da dongo yëpp góorgóorlu ne ko dann, te nag rekkee ko ak tànn. Yoonu murit li ci bokkul dañ te ñu bëgg ko cee boole mooy di bëggal sa bopp, di tànnal sa bopp, ànd ak sa kilifa. Àndin woowu nañ ko baax. Waaw, kalmayti fi yadil xaasil, dañu mel ni am néew ci loxoy ku lay sang, lu mu bëgg rek nañ ci ànd ak moom. Danaan wax ne sama kilifa dama koy bàyyee sama bopp, bàyyee ko boppam. Mbàkke, sa ngor gii ak sa wakkirlu gii moo tax doo xëcc, doo ñoddi, doo jeñ, waaye lu war a am rek Sëñ Tuubaa na la ko defal. Nun nag ay soldaar lañu, duñ ko maslaa ci suñu biir. Loo wax kenn du ci teg baat. Duñu mbooloo moo xam ne dañ fay xalaatee naan nii lañ ko gisee, amu fa. Ni nga ko bëggee rek lañ koy defee, lu mu mën a doon ni nga ko bëggee lañ koy defee. Loolu ñu ngi koy wax di ko yëgal àdduna sépp, ñu xam ne sunu doxin mooy bëggug sëriñ bi. Waaw, li may tëjee nag Mbàkke, ndax kàddu yi foofu ñu néewal ko, waaye cant googu may wax dafa yemul ci fen ba ci suñu quartier ba ñu dëkk, nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad Mbàkke moo ñu fa joxoon ay pàkk, Serigne Saliou Mbàkke dolli ko lu ëpp 300 kër, buntu kër ne fa, buntu kër bu ne sa jëf dugg na ci biir lii. Kon quartier boobu sañ naa leen misaal, ñu doon quartier boo xamante ne dafa mel ni ay dëkkandoo yi Sëñ Tuubaa la. Waaw, duur yi wa maa lixtiira min jiiraani naajeetun min jaanibil xusraani. Loolu dama koy seere. La may tëjee nag, ah, xol bee fees, xamatuma sax li ma bind ci kayit bi. Waaw, damay sant rek. Lii daal Mbàkke jébbal nañ la ko. Am na leneen lu ma bindoon waaye mënatuma koo wax, ndax foo fil xalbi min ridwaanihi maa ukinnuhu daninan bihi inna sudóora xubóoru. Ñu ngi sant bu wér, di la ñaanal na nga yàgg fi. Mbooleem futuhaat bu mës a am ci lislaam ñoo la koy fasal. Mbooleem xasawaat bu mës a am ci lislaam la daje la dalee ci Rasulullah sallam ba ci bisub tey, ndam yooyu yëpp daje na ci loxol Sëñ Tuubaa. Ndax moo ne yaa man jaaltanii bihi misla saxaab lafzan wa maanan doona dayrin wa xaraab fa sirtu misla man jamial xasawaat xadara xablu wajabtu daxawaat. Kon Sëñ Tuubaa amul xare bu mës a am te Sëñ Tuubaa ndam li yoru ko ci loxoom. Kon moom moomu laa bëgg mu jël xare yooyu yëpp, ndam yooyu yëpp xëpp la ko ci sa liggéey bi, nga yàgg fi, nu ànd ak yow dar la. Adduna sépp xam ne tey jii jaaxle gi am, lëndëm gi am, lépp lu ñu gis ci ñàkk jàmm lu mu mën a doon, Sëñ Tuubaa rek ku mën a lijjanti, te yaa ngi wane yoon. Nun nag noo ngi nii di yëkkati xaside yi, di murite, di moytu lu bon, di def lu baax, di bëgg lu bon, du bëgg lu baax, di yéene lu baax, di jëf lu baax ci sa jàngale. Lii daal moom mooy wax ci. Waaw, kon boole nañ ci it loo xam ne njëgu 500 xar, waaye nag wax naa sëñ Moustapha ne doo ay xari tabaski, xari màggal la. Waaw, ndax wax dëgg Yàlla ñun màggal moom dañ koy teel a waaj, dañ koy teel a waaj ni jullit yëpp di def dañ koy def, waaye màggal, xari màggal kon mu nga fa, loo ci soxlawoo rek tàmbali nañ ko te it noppewuñu. Ñu ngi sant di jéggalu. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Maa ngi tuub di jéggalu, wax ak yow yombul Mbàkke. Jërëjëf.
تنازعوا الموت ما والكل منهم سجع.